Gis nga yow Masseck, muy yow ak sa mbokki bërëd yi yépp laay waxal, yéen wahabiste yi. Maanaam gis nga mbir mii ngeen jël def ko ndam yéen. Benn ci yow bokk nga ci bërëd yi ci njëkk def vidéo, ndax yow lii mooy sa jikko. Yow yàkkamti nga lu mel nii am ci yoonu murit ba nga jub. Yow li alxuraan di wax nekkoo ci, ndax man ku mokkalul alxuraan mënul wax lu dugg sama biir bopp bi. Yow yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Boo ko xamoon dëgg, boo ko xamoon dëgg laa wax, te yow doo nii nga doxalee nii doo ko doxalee. Beneen bi si topp mooy bu dee dangaa yaakaar ni comme ni ngeen xëy naan waaw ñun sax ñun ak yéen waruñoo xool nit ki la muy def, ñun ak yéen ci téere yi la. Yéen téere yi ba ngeen ci nekkee ak ñun ba tey da ngeen ci am benn ndam, amoo leen ci benn ndam. Saa su ne li ngeen di bëgg mooy xëy di gën a am. Te li xew nii wàññiwul benn pas-pasu murit, ndax lii mu def nii am na ay kilifa yu ko gën a kawe, sant ay sant yu rëy, tuumaan nañ leen ci, dugal leen ci biir kaso bii. Terewul suñu pas-pas wàññeekuwul, ndax Serigne Touba daf ñuy dëgtal li ñu suñ borom digal. Lu yàlla amut, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko, Serigne Touba du ko am. Serigne Touba daa woote, te bu wootee ku nekk koy wuy si, ku baax dina ñëw, ku bon dina ñëw. Seytaane nag mooy suñu noon, te mooy mës a nekk suñu noon, te doole la ko yàlla may joo xam ni fu mu bëgg a dugg dina fa dugg. Te liggéey Serigne Touba bii moo ko jaaxal, te neewoon na ko dina dugg ci sa, dinaa dugg ci sa njaboot yàq sa liggéey bi. Te yow lii ñu tuumaal, lii dal aas, lu ko raw dal na fi Alpha. Ay soxna yu bokk ci yéen def ay live, audio yi génn ba ci Omar Sall mii toog jor mayor audio bi mën la koo tegal fii mu wax ñépp dégg, te kenn mësumaa dégg ma teg yooyu, yor ay preuve yu leer ci jëfi Alpha yooyu, te mësuma koo teg fii, parce que loolu du mission bi, loolu du mission bi de. Kon yow balaa ngaa taf aas, tafal Alpha ba noppi. Yaa ngi dégg Pape Mbaye bi mu fi taxawee ne moom mooy góor jigéen bi gën a mag ci Sénégal, ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, ngeen dégg ko te gis vidéo bi, kenn ci yéen yeewul yàbb ci. Xam parce que la ngeen yéen ay munaafiqu ngeen. Izaa jaakal munaafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasulullah, yéen foofu ngeen bokk. Beneen xaaj bi nag la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Gis nga seen yi ngeen nekk nii du jàll. Xooli leen leneen luy loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di indi nag ay kàddu yu leeral rek. Xam naa ne nag ñu koy diglu moom wala ñu koy bëgg a gis mën nañoo jàpp ne sax tontante la, te du tontante nag, ndax ñun moom amuñu jotu tontu kenn, ndax li ñu fi Cheikh Ibra bàyyil doy nañu sëkk muy liggéeyam bi. Waaye kàddu yi laa biire nag ci mbokk mi nga xam ne barki démb dafa am vidéo bu mu tàbbal di wax ci Cheikh Ibra Fall, di indi ab leetar. Démb it xawma barki démb ñu gisaat mu dugal beneen vidéo di wax di leeral bay indi sax Sëñ Mamour Ndaw ne Sëñ Mamour moom lay topp ci Cheikh Ibra Fall, moom lay diglu ak Baye Ndiaga Diop. Léegi nag ma ne ko yow laataa ngay wax kon dangaa waroon a dem ca ña nga xam ne ñooñu ngay diglu ci Cheikh Ibra tañ doy la ci Cheikh Ibra, nga laaj leen li ngay bëgg wax fan la jóge, ndax nit dafa war a wax lu mu xam. Benn mooy yow ci sa biir kàddu yi sax da ngaa def njuumte. Man damay wax ne man am na ci loo xam ne sax weddi Sëñ Tuubaa la gu wér, waaye weddi mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi jaar ñépp sax yow moom ngay far weddi. Ndax boo waxee ne Sëñ Tuubaa digal na Cheikh Ibra Fall julli, bind ko ab leetar, Cheikh Ibra Fall jëfewul ndigal la, ah teg ne Cheikh Ibra Fall musta jiyoog ndigal, loolu la Baye Moussa Ka wax di. Ah kon dafay mel ni ndigalul Sëñ Tuubaa kon nee ngeen dafa jóge ci Sëñ Tuubaa ñëw ci Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall bañ ne du jëfe ndigal la, te loolu amul. Leetar boobu ngay wax Sëñ Tuubaa bind ko, naa la xamal lenn la, xam naa dama lay yee rek, dama laa bëgg a xamal ne Cheikh Ibra lam doon wax naan ah doom yéen ñi ànd ak man na ngeen waaj lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko, te bu góor doon wasin ñu waxal ma ko. Cheikh Ibra ci nekkuk Sëñ Tuubaa sax tuumaal nañ ko lu nekk. Ah Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi bind nañ ab lettre indil ko Cheikh Ibra Fall, dañ ne ko Sëñ Tuubaa nee na nangam ak nangam. Keroog bi ko Sëñ Tuubaa, keroog bi ko Cheikh Ibra tiimee dana Sëñ Tuubaa waxut lii.
Kon yàgg nañu bind ay leetar di ko boole ci mbindum sëriñ bi ngir bëgg a jëbaleese mbirum Cheikh Ibra Fall. Leetar bi Sëriñ Tuubaa bind ko, te man am na doomi Cheikh Ibra koo xam ne sëtub Cheikh Ibra Fall la, du ma wax turam. Cheikh Ibra jur baayam, wax na ma ci lu wér ne leetar ba ko ko bind ak fa mu jugee ak nañ fexee ba dugal ko ci biir téere. Nit day wax lum xam, nit day wax lum maîtriser. Cheikh Ibra Fall, naa la xamal leen, jàkka ji ca Njaaréem moo ko rëdd ci tànkam, jàkka ji ca Gébbu Fall moo ko rëdd ci tànkam. Daañ na gannaaw julli du seen wàll, ngeen see julli it ba it. Gis naa sax barki démb gaa yu génn, daañ na gis ngeen sunu laabiire gi nag mi ngi def effet, ndax gis ngeen gaa yaa ngi tàmbalee julli. May leen waxu leen dëgg de, gaa yi julli wuñ de. Dama ne leen wallahi buñ doon wax fii ba bis pénc, wala ñu toog fii leetar jóge ci asamaan si ne cëpp ci kaw suuf si nañu nee nañ ngeen julli, du tax ñu julli. Loolu dama bëgg ngeen def ko seen bopp. Kon wax yi ngeen di wax amul sens, leetar bi wérut. Li nga wax ne nag Sëriñ Tuubaa daana nekk Gabon, ba mu nekkee Gabon daana yónnee la ci Cheikh Ibra Fall ay leetar. Benn mooy xalima yim daan bindee, wala këyit yi, wala daa yi Sëriñ Cheikh Ibra Fall daan dajale hadiya yooyu di ko jox ñoom Abdoulaye Ndour ak Sëriñ Fallou Fall, ñu ko daan yóbbul borom Tuubaa ca Gabon. Waa léegi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mas nañ xibaar ak njébbalam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom. Waa léegi Bamba mi moom Cheikh Ibra Fall, nan lay amee lu mu war a liggéeyal wala lu mu war a digal Cheikh Ibra Fall di ko bind ab leetar mel ni ko ko ragal? Wax dëgg Yàlla am nag, dama ne leen tuuma yàgg na fi ak saytaane yàgg na fi, mais dama leen bëgg a xamal ne Cheikh Ibra ci lu wér la nekk. Ku xamul na xamoo, bàyyi leen derub Cheikh Ibra bi ak waa kër Cheikh Ibra gi. Dégg naa nga ne Baye Fall yi dañoo war a def ne tàmbali di julli, dem ci sëñ Amdi, dem ci sëñ Muntaxa. Yow yaay wax Baye Fall yi lu ñu war a def seen diggante ki fi nekk moom xam na. Te man damaa gëm ne Cheikh Ibra bu nekkoon ci ay caaxaan, njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, kon xanaa dangaa esegal ñëpp, kon ndax da nga ne dégg nañ dëgg teg ci seenu tànk, te loolu amul. Mayu Yàlla nañ ko nangu. Yàlla li muy maye du jeex, te du tee Yàlla nguuram nga dara jug ca, du tee kam digal kee mu war a def lam ko digal, dara du ca jóg. Kon nañ bàyyi caaxaan yi. Leetar bi Sëñ Tuubaa bind ko, dañ koo fabriqué, waaw, dugal ko ca biir Majmua Nurayni. Kon bàyyil sa caaxaan yi. Sëñ Abdourahmane Mbacke, Yàlla na sama borom dolli ay ngërëmam. Ni nga ko waxee moom da koo fekk ca téere ba rek jàngale ko noonu noonu mu def nag noonu la, ndax da ko faa fekk ca biir téere ba. Pourtant bis bu Yàlla sàkk ngeen di dégg ñooy leen xaddis bi wérut, xaddis bi wér na, xaddis bi wérut, te pourtant indi nañ ko. Xaddis yi wérut te ñu dugal ko ci biir téere yi bari na di. Kon dama leen bëgg a xamal ne yoonu Baye Fall duy caaxaan, waaw. Te dama ne leen maam julli yi ngeen ñuy wax, dama leen a bëgg a xamal ne ñun fi ñu nekk laa leen bëgg a wax pour ngeen xam ko. Wax yu bari yeeg leer ak yeeg indi ay xaddis ak indi ay nangam ak nangam ak nangam taxut ñun waa kër Cheikh Ibra Fall ñu dem julli ji. Loolu laa leen bëgg a xamal pour mu leer seen bopp. Lii nag dama ne woon duma ci tontu sax, waaye damaa dégg nga expliqué ci ko ci mel ni Baye Ndiaga Diop Baye Fall ne moom ngay topp ci xam-xam ak sëñ Mamour, moo tax ma ne xaaral ma ñëw laa biira la ngir ñooñee ngay topp wala ki fi nekk sax mooy sëñ Mamour. Da nga ko waroon jox ko yow ne ko leetar bi nan la demee. Yow leetar boo ko xamoo nu mu demee. Sëñ Abdourahmane Mbacke ba mu ci defee ay leeral sax génn naan na defaat ci sax ay leeral, da ngay digluwaat leeral yooye. Kon Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa ñaata yoon la nit ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Fall mi dul julli nag? Sëñ Tuubaa tontu ko ca. Cheikh Ibra Fall nekk ak borom Tuubaa, ñoom ñaar ñu nekk, Cheikh Ibra Fall musta julli. Baye Moussa Ka sax wax nañu ko ca woye: yaa mën a jiite gaa yu bokkul fu ñu jëm, yaa raw ñu, yaa raw ñi ak ñiy bëgg a ñëw, ndax Sëñ Mbàkke Buso du faat waxtu, Ibra Fall day faat waxtu. Léegi kon lan ngeen bëgg? Dama ne leen seen yii booboo ngeen téye ko. Ñun suñ pas-pas ci Cheikh Ibra, wax yi taxul mu dañ de, ndax yii moom yàgg na fi. Ay gone lañ nag, waaye gëstu nañ nag, xam nañ bu baax ci lañ nekk. Kon seen wax yi ngeen téye ko, waaw. Asalaamaaleykum.